Wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, xarit yi, dëkkandoo yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te am mbégte bu baax a baax, tey sant Yàlla bu baax ci bis bi ñu bokk taxawee tey jii fii fi Saam, muy bisab Cheikh Mamadou Lamine Bara Khourédia Mbacké. Ñu woote woon ko nag, woote woon ko ci taalibe yi yëpp ak xarit yi ak wëllëre yi ñëpp it. Wax dëgg Yàlla, wuy sunu wuy si bu rafet te jamono ji xat na lool, waaye wax dëgg Yàlla kenn ku ne bàyyi nga ko xel ak bàyyi ko itte ba tax ñëw nga teew si, muy kilifa yëpp wax dëgg Yàlla ak bokki taalibe yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp ñëw nañ. Boobu ba nëgë ni ñu ciy sant Yàlla bu baax nag ci sant gi nga xam ne maanaam woote nañ ñu wuy si ñu. Bu loola jàllee nag, ñoo ngi gërëm Sëñ Tuubaa bu baax te di ko sant. Moo ci jiitu ci cant gi, moom sëriñ bi nga xam ne dimbale nañu ba boole nañ ci boppam. Waaw, sëriñ bi nga xam ne moo nu dimbale boole nañ ci boppam, ñoo ngi koy sant bu baax nag, di sant Yàlla it ci jëmm ji nga xam ne moom la ñu Yàlla jaarale, muy Cheikh Mamadou Lamine Bara Khourédia Mbacké mi nga xam ne mooy suñ buntu ci sëriñ bi. Ñu sant ci Yàlla bu baax te di ko ci gërëm nag, te di ca roye nag bu baax nag ci ay jikkoom ak aw meloom ak bëgg gum bëggoon lu baax ak ittewoo gum ittewoo woon sëriñ bi ak yëg gum doon yëg sëriñ bi. Loolu nag am nañ ci sas wu rëy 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 boo xam ne waxtu wuñ ko tuddee rek sunu xel dana dem ci moom mooy kan ak lu mu doonoon ak lu mu doon wut. Ndax moom wax naa ko tey jii ci suba rek ne tawfeex ji ko Sëñ Tuubaa njëkk a jagleel mooy bi mu ñëwee àddina jóge ci boromam, Sëñ Tuubaa njëkk ci moom def ca lam cay def, tudde ko yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fàggul ko mbootam képp ku baax te lam ca war a def lépp mu def ko ci. Nga xam ne su doon defal boppam sax du mën a defal boppam lam ko defal te du ko mën a fàggul boppam. Waaye Sëñ Tuubaa nag su tiimee lu mu war a defar moom nam koy defaree la boppam day kawe njort lool, yaakaar ak wut ak tànn. Ñuy wax ne dafa am kilifa gu ñuy wax Sëñ Mourou Moustapha Fall, mu mas a toog ak moom am lu mu koy wax, mu ne ko mu mel ni dane ko tànnal sëg bëgg ma defal la ko. Nee na xel mi lu mu roor rek ba sa am lu mel ni da koo déy ne ko tànnal ak taalibe, tànnal ak taalibe googee nag. Kon la ko tànnaloo mooy la Sëñ Tuubaa bëgg rek, moo yebal la ko tànnaloo, da ko laaj ba noppi tontu loo ko. Waaye moom mii it bi nga xamante ne Yàlla dogal na mu feeñ ci àddina ca sëñ bi njëkk ci moom, wutal ko aw tur, moo njëkk ci nit, wutal ko tur bu baax, ay sart la ca. Ku baax it mu bàyyi koo ci ku baax koo xam ne am nañ ci moom yaakaar, ndax kuñ ne sëñ Mor Jaara, sëñ Morom Soxna Buso mooy sa waajur, am nañ tàmbali nañu am yaakaar ci lu baax. Bu ñëwee nag Sëñ Tuubaa wutal la loolu nag, nga def li nga war a def lépp ba noppi fekkaat ko fa nga koy fekk ne ko man xemmi mu lu dul liggéeyal la. Ba sëñ bi ne ko fàggaloon naa la cër bu góor Yàlla yi am, demal yoral ma sama sëñ Mor Bousso, su ma la rombee jëm Tuubaa mooy sa faj ak àdduna ak alaaxira. Kon kooka ñëpp xam nañ ne lam doon wut Sëñ Tuubaa am na ko, lam bëggoon sëriñ bi am na ko. Loola it taxut nag mu ya maanaam mu bàyyi, dafa wut fa nit ñëpp yi wutee, am la nit ñëpp yi am. Ba tax na mas naa toog fii daal di ne Sëñ Tuubaa xëyewut kenn gontoo ma. Loola nag ba ëllëg nag koo xamante ne bàyyi woo xel sa bopp doo jéem a diggee ëllëg. Kon nag sant nañ bu baax te gërëm te rafet njort bu baax a baax a baax ci moom, ndax koo xam ne kat ña ko war a seere ñam tollool jamono ca nga xam ne ñoo fi nekkaloon sëriñ bi, ca luñ bind sëriñ bi dana wëyal loola, luñ bëgg sëriñ bi dana wëyal loola. Loola moo lay xamal ne kon moom la mu bëgg ci Sëñ Tuubaa am na ko, ndax ñooñu seeral nañ ko ak taalibeem. Loolu nag rafet nañ ci njort baax tam def ñu ab soññ, waaye defuñu loo xam dañ koy waxtaane rek di wax ne sama maam rëy na, sama maam def na lii, sama maam def na laa. Déedéet, dañ ko bëgg ñi nga xam ne ay taalib ay sët lañ ci moom te di taalib ci moom gën a jàppaat xam ne moom kat lu nit néew leen loo ci jël war nga caa jël loo xam ne soo ko jëlee, soo jëlee ñaar ak ñett mu doy la sëkk ab yóbbal. Rawatina nag nga fas yéene lam nekkoon nga di ci xëy ak gont, te ñoo de loolu lañ fas yéene di ci xëy ak gont, di góorgóorlu bu baax daal cay ñaanit Yàlla bu ñu seen ci lu dul ndigalal Sëñ Tuubaa. Waaw, lépp lu bëgg ak Sëñ Tuubaa daal Yàlla buñ ko bëgg, Yàlla buñ ñu ci seen. Loolu nag ñaanal nañ ko suñ bopp ca di ko ñaanal mboolem dong bu ñu àndal ñuy sa jëwriñ ci sëriñ bi, di la ko soññ ca xam ne ak taalibe bi rek mooy li am solo tey, mooy li am solo ëllëg. Ku ko sëriñ bi fàggul te dimbale la ci nag war nga ko sant bu baax, ndax Mas naa am dégg sëñ Balla Coro, sëñ bi daa mas a toog ak moom di def tombam yooyu. Di tomb, di tomb, di tomb, di tomb ba seeg mu ne ko: "Balla, ndax bëgg ngaa am morom?" Sëñ Balla ne ko: "Buñ sañoon kenn du doon suñu morom." Ne sëñ bi di tomb, di tomb, di tomb, di tomb, di tomb ba seeg mu ne ko: "Ah, kon de Balla, da ngeen di wuti ngërëmal Yàlla." Nee sëñ Balla ne ko: "Ma Mbàkke, ngërëmal Yàlla fees ko dégg ak nees def ba am ko?" Mu ne ko muy tomb di tomb donc ba seeg mu ne ko: "Balla, xaw ma lu ci gën a gaaw ak taalibe." Lu ci gën a gaaw ak taalibe nag, bu ko sëñ Tuubaa waxee, kon xam nga ne ak taalibe mooy lépp. Su baaxee lépp baax na, su yàqoo lépp yàqu na. Kon Yàlla nañu sëñ Tuubaa defal ak taalibe. Am na baay bu baax bu yàggul rek la fi jóge. Du doomi sëñ Baara Xuraja nag, waaye mbokkam la mu ko jege. Dafa mas a toog sëñ Abdou Xaadir. Nee na sëñ bi bañ waxtaan, seen waxtaan sori lool. Mu ne ko: "Sëñ bi, li ma bëgg nga ñaanal ma ko mooy ñaanal ma taalibe gu dul yàqu." Te boo sëñ Abdou Xaadir juboo na ak boroomam juboo goo xam ne lu mu ko xaas loon la ko rek loola mën na ko am, waaye nag dafa tànn la nga xam ne mooy defar adduna, defar àllaaxira, wala sax adduna sax soxlawu ko, ndax ak taalibe bi moom ëllëg ko tax a jóg. Kon nag nañ xam ne kon ak taalibe bi mooy lépp. Ma maa ngi soññ sama bopp, di soññ taalibe yëpp, dina xam ne bis bi saa bu ñëwee dañ cee war a fàttali ko ku baax kookee la ko sëñ Tuubaa defaloon. Ndax kat sëñ Tuubaa keroog ba muy jógee Jolof, ba nga xam ne sun borom diggante na ak moom dig bii nga xam ne mun duutu ci dellu gannaaw, mu wax kook Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne duutu ci dellu gannaaw, ba see ahlul badra seere ko, ñëpp xam ne liggéey bi tàmbali na ko ci duutu dellu gannaaw. As ndiir la fa def rek, sëñ Bousso bi génn àdduna, mu ñëw Mbàkke di ko jaale si. Keroog la sëñ Bara Khourédia mi gane àdduna. Kon mel na ni moom sëñ bi moo tàmbali ci moom, moo tàmbali ci moom. Bi nga xam ne Yàlla dogal na it mu di fi jóge it, safar jooju, maanaam ci màggal, amul lenn lu ëpp weeru màggal lu ko gën a rëy ci sëriñ bi, ndax sëriñ bi li mu wut lépp bi mu ko amee ci 18 fan ci la ko wut, ci la ko am. Maanaam 25, maanaam 18 fan ci weeru safar la ko am. Moom it ci la ak dundam jeex, mu fekkewaat sëñ Tuubaa. Kon mel na ni moom sëñ bi daa tàmbali ci moom, njëkk ci moom, mujj ci moom. Loolu nag tawfeex la yu ko Yàlla jagleel yoo xam ne day mel day dugg ci biir tawfeex yi moom sëñ Tuubaa, tawfeex yi nga xam ne li muy wax naan raafatu fi xidmati tawfiix xaalixina al mulhimil xayri maayil jahli wal alimi. Ñu baax ñooñee sëñ bi faggul lépp dañuy bokk ca loola. Ndax li ma la waxoon rek, soo demee ci ab docteur tey bu doon seet sa yaram te nga te tawat tax laa jóg, day seet la ca mat a dindi lépp mu dindi ko. Ñoom nag ndem ñoom docteur mën naa doon docteur yi addina yi nga xam ne dañuy jàng addina ba man ko di opérer rek sañ di def lu ne, waaye nag sëñ Tuubaa moom docteur ab baatin la bu ànd ak baseer, maanaam ñoom seen gis-gis day sori liñ mën a gis, seen appareil yu sew yooyu ñu nga xam ne mooy gis ay microbe, seen leer ak xol gi ñuy gisee, maanaam loola mënu koo gis. Ko loola nag la ñuy gis ci nit, mën a dindi la ca war a dindi lépp, defar la ca war a defar lépp. Kon nag ñoo ngi sant.